جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل.
Beneen bi ci topp mooy mën nañ koo jàmbat, waaye responsable bi nag dëgg-dëgg mooy état bi. Mooy affaire góor jigéen, homosexuel, nañ ci wax. Baaxul, santul Yàlla, ñaaw na. Te nag mbir la moo xam ni ku ca mën dara te waxuloo ca, ku ca kontaan, yow yaag ñooma yam. Góor di sëye góor, fa la mbon yam. Jigéen di sëye jigéen, fa la mbon yam. Fii nag amu fi woon. Aha kay, amoon na fi bu yàgg. Booba manifestement góor jigéen yi dañ daan def nii seen loxo, damm dammal seen loxo. Déggu leen tuuti, sol xaftaan, fant xaftaan ba, sol caaya ju yem ci wóom ji. Ñu xam leen ñoom ca loola. Booba jamono nag, diggante Ndar ak Ndakaaru am nañ fa baat di invitente. Bu ñëwee Ndar, mu mel na tuq su bun nag, ñu lettu, puudaru, aniilu, di daagu ci mbedd yi. Bu ñu demee Ndakaaru it noonu rek. Ne déglu leen tuuti, mas naa gis ne moom góor jigéen bu dee, nit ñi ni duñ ko suul, di ko sànni xeer nag ba mu dee. Foofu moom mii ñoo janoo booba fii ci Gueule Tapée, ñu koy sànni doj ba bët yi génn. Ñun ñépp fa lañu yendu. Góor jigéen nag sàkk délégation ñëw ni jox leen ñu, ñu yóbbu ko. Faatiya ak Saar yomb na, ñu jullee ko yóbbu ko. Loolu góor jigéen yee ko def. Fa tabaarakallahu. Léegi nag, léegi kenn waxatul waxu jigéen, kenn damatul sa loxo, kenn fantatul. Waaye góor jigéen itam, nit ñi toll ci réew mi, kenn xamul nañ toll. Danañ ko dendale nag ak ay franc-maçon. Waaye état bi ci boppam, li ñuy wax impunité moo waral bon yu bon yu bare di am te kenn waxu ci dara. Kon ba tey, ministre de l'Intérieur, lii xew ci biir réew mi, ci loxoom lañ ko teg. Góor jigéen yaa ngoog, wax ci.
جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل.